Mbàkke sagal nga ñu. Suñu xol sedd na. Suñu xel sedd na, suñu xel dal na.
Waaw góor.
Tey alhamdulilah rabbil alamin. Yaa ko fi la tuwér Mbàkke.
Waaw góor. Nañ woyofal loxo yi. Cheikh Ibrahima Mbaye. Waaw. Waaw. Soxna Mboose nañu waaw, mu gaaw, mu gaaw. Ñu doog ko ñëwal, ñëwal lan.
Ñëw leen nii.
Lamine Gaye sama jëwriñ yi la bokk, jàmbaar la Mbàkke Gaye.
Ñëw leen nii.
Sëñ Abdoulaat moo daan dawalal sëñ bi. Moom nekk ak man ba tey. Sunu rakka. Mu ngoog moom mii la. Ndeysaan. Waaw, numéro oto ba. Loolu Kaolack la. Loolu bàccili la. Bàccili la, moom fekkewul boobu. Bàccili, bàccili la. Bàccili la. Wàcc na liggéey. Soxna yi kay man nañoo ñëw. Ñëw leen.
Bu ngeen jógee rek.
Saaxo, waaw, ci sama jëwriñ yi la bokk. Saaxo. Saaxo yow bu ca saam. Nee na ca saam ca kaw la. Ca kër la njëkk a yem. Waaw. Mu ngi fi ñëw sunu, mooy sunu ndey daara. Taxawu nu lool. Waaw, Mbacke. Ñii ay doomam lañu. Kii maam Bamba Moo jur yaayu sëñ Bay.
Mbacke Balla.
Waaw. Kii may sa jong lañ ko tudd. May sa jong. Di ab jigéenam. Kële aji maam Benda la ko tudde. Mooy magam bu jigéen bi wàcc liggéey. Kii aji ndey may, ndey soxna Mboose la ko tudde.
Des na nag ñaar. Sëñ Saliou bu jigéen ma nga ca Rouen ak maam Bousso sama caat.
Ndeysaan. Waaw. Saala, waaw, dafa nekk roi. Ak maam Jaara mi ngi ñëw
Moom mi ngi ñëw. Waaye njaboot gépp ñëw nañu.
Waaw.
Maa ngi lay siyaare.
Ndeysaan.
Di ñaan nga yàgg fi te wér.
Moom de bi mu yëgee ni yaa ngi ñëw, moom da ko wax rek mu ne ma kon maa ngi ñëw. Waaw.
Jërëjëf Mbacke.
Moom
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf.
Ku ànd ak ku baax ba mu won la ginnaaw. Nam nekkoon ak yow rafet. Mu dem nga fab sa loxo jox ko ab taawam. Ba ma sa njaboot yëpp ñu leen kii mooy seen mag, mooy seen sëñ, mooy seen baay. Day mel ni dina ko nettali, dina ma neex. Soxna la soo xam ni 10 at laa ànd ak Cheikh Béthio di ko jàppale ci gone yi mu doon jël di def ñoom ak liggéey ak bëgg ak doxu ci Tuuba. Waaye moom mës ta fukkee. Léeg-léeg man ko soxna Mbossé, yow doob jullit ceeb, doob taalibe, doob murit, saadix la. Ndax dama koy misaal léeg-léeg ma ne jullit garab la, taalibe matt la, murit këriñ la, saadix ak doom buy la. Garab des koy gor, matt day tàkk, këriñ day boy, waaye doom day fayu xal. Soxna Mbossé mii melaw wii mook soxna Aysa mësta soppiku mu ngoog.
Waaw, soxna Aysa.
Góore waay.
Ngoon lay ñëw.
Dégg nga loolu, nee na dem na kër soxna Aysa, ñëw na ci yow.
Ngoon lay ñëw.
Waaye melo wi dégg nga, nee na sa kër la jëkk a yendu ci Cheikh Béthio.
Waaw.
Moom mii nag li ma ciy wax daa ko dund ak moom ak sëñ Modou Aminta Fall nijaayam. Dama ko ni sëriñ si ku ëpp sëñ Fallu mës ñëw àddina, murit yëpp Cheikh Ibrahima ci man.
Laa ilaaha illallah.
Fall lañ ko tuddee.
Cheikh Béthio la ko seere ci sama kanam.
Moom laa ko bëggoon.
Kii fi ñëw sëñ Saliou, dama laa wax bi mu ak seegul, dama laa wax bi mu ak seegul ni la kenn déggu ko fenn. Bu jógee wut si la. Ginnaaw meññ gi la Cheikh Béthio meññ, sa xol, sa dox, sa dégg ndigal, sa topp ko la. Sëñ Abo mennum suñ Cheikh Awa Balla caatum waajuram laa gis mu di ko seet. Ma nga ca tool ya, ma nga ca ndigal ya, ma nga ginnaaw sëñ Muntaxa di ko jàppale ci li sëñ Tuubaa gën a bëgg. Maa fi nekkal sëñ Fallu nag doy na pouvoir. Ndax sëñ Fallu ne maay sëñ Bamba, bu ngeen ma noppee gis ku ngeen gis doomi sëñ Bamba. Say sa nag laa xam ndax soxna Awa Bousso ak maam Jaara bokk lépp ci sëñ Bamba meññi sëñ Fallu. Mas nay kër kër gi ñun ko lii nag mu ne mënumaa ba dee yëngu. Maag sëñ Bamba bokk bàyyi te mooma meññi. Ma jaay sama njureel jënd ko ak taalibe. Njëkk yi ma jox ko addiya. Daa wax ne man du ma doom ju bëgg a doon bàyyam, du ma taalibe bëgg a seex, seex bu bëgg a seex. Sëñ Bamba rek moo fi ne ma tàbbi ci biiram. Kon moom mii ni yitte yi baree ak ni Sénégal yaatoo, kenn ku ne soxla ko nga wuutu sa baay, saw doxalin ak sa dégg ndigalul sëñ Muntaxa ak sa bëgg sëñ Seexum sëñ Saaliwu boole leen ci ñoom ñëpp. Ndax moom mii ku ko bëgg sëñ Fallu nga bëgg, waaye sëñ Tuubaa nga bëgg. Soxna maam say meka meññ ak sëñ Mudu mi tefal murit bu mag ba royoon Seex Faal ba xëy di moom ñoo bokk ndey ak baay. Te yoon wi kat boo boolee sëñ Fallu ak Seex Ibra ñooy yoon wi de. Sëriñ si yëpp sëñ Falloo ci raw, murit yëpp sëñ Seex Ibra Faal ci raw. Sëñ Mudu mi tefal royoon na maamam Seex Ibra ci ay ndigal ba mujj ku ko xool dafa ni mooy sëñ Abdullah, mooy sëñ Moussa Fall.
Moom mii soxna maa sey mi ko meññ ak sëñ Muudu Aminta ñoo bokk yaari waajur. Sëñ Muudu Aminta moom mii mës ta gis mbaxanam nijaayam, mosu koo fekkee mu toog. Buñ ko masaa wax ne si jabooy ñëw de jóg kattandu ko, teg ko ci lal bi, toog ci suuf nga rat mel ni ku julli bay taaya. Ndax sëñ Moussa Fall la ko sàkk woon am ko muy tiitaru sëñ Muudu Aminta di tiitaru Baay Faal yëpp sëñ am di xaj mi fi ne. Kon su jógee wut si la nga woo say taalibe, woo say am di jàmm, te yaa ma wax ni man bëgguma mu xumb ndax woote wu ko, ndaxoon fii kenn du fi xaj. Kon ñoo ñaan suñu borom mu yàgg la fay fekk, te saa yu xëyee ak wéram di dolliku, martabaam di dolliku, ak doxam di dolliku, ay ngërëmam di dolliku. Dama ko bëgg ngir sëñ Muudu.